أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف المرسلين، وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين الطيبين الطاهرين، ومن تبع هديهم بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. Mbokki jullit yi, mbokki déglukat yi, e dellu si neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen émission Kalimatul Xaq. Tey nag ñu indil leen waxtaan wu am solo, ñu indil leen maanaam màndarga yi nga xamante ni moom la ñuy xàmmee nit ki nga xamante ni Yàlla namm na ci moom texe, te moo di Yàlla dogal na ci moom mu dugg àjjana, ak màndarga yi nga xamante ni ku ko melokaan la yoo xamante ni ku ko yor danañu ñaaw njort ci ne yow mi safara nga jëm. Mu nekk ay màndarga yoo xamante ni fas yéene neen ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam leeralal ko jullit ñi pour ñu mën ko jariñoo. Bismillahi arrahmani irrahim. Hal ataa ala al insani xiinun min addahri lam yakun shay'an mazkura. Inna xalaqna al insana min nutfatin amshaajin nabtalihi fa jacalnaahu samian basira. Inna hadaynaahu sabila imma shaakiran wa imma kafura. Borom bi tabaraka wa taala dafa wax ci Alquran di melal doomu aadama, di ko fàttali itam ba mu doonagul dara, ndax doomu aadama yi ginnaaw bi ñu doonee dara xalaatuñu ba ñu doonagul woon dara. Yàlla nag di leen fàttali nag ne leen amoon na jamono bu yàgg boo xamante ni yow doomu aadama bi amuloo woon te amuloo woon tur, amuloo woon. Moo di ne doomu aadama bi léeg-léeg ñu am histoire yoo xam ne dañ ko koy nettali te fekkewu ko. Boobu fan la nekkoon? Boobu jëmmam amul tur. Kon Yàlla mi nga xamante ni moo la programmé, xamoon la te amaguloo tur, moom mu programmé la ci namm-nammam pour war la bind. Yàlla moomu ci boppam nit ki war na koy bàyyi xel waxtu wu jot. Yàlla nag di wax ne hal ata, maanaam wér na ne dikk na ci doomu aadama bi jamono bu yàgg te doomu aadama bi nekkuloon dara loo xamante ni mën nañu ko wutal tur wala sax muy am. Mu ne waaye nag man Yàlla, man ci sama bopp ma dogal ci sama namm-namm pour amal doomu aadama. Mais nee na maa ngi ko amal ci ndox mu doye di, ndax maa ngi ko amal ci ndox mu ñuy wax maniyu. Mu ne inna xalaqna al insana min nutfatin amsaajin. Waaw, ci toq ndox boo xamante ni Yàlla daf ko jaxase ak meneen toq ndox soog ci bind doomu aadama. Mu ne waaye bi ma ko bindee ba pare, nee na dama ko nattu, tëralal ko ay yoon, mu di ay sharia yoo xamante ni dama bëgg mu jaar ci. Waaye yoon yooyu ma ko tëralal yépp dama ko bëgg a nattu. Su fekkente ne nag muñ na nattu ya, bu ñëwee ma dugal ko àjjana, mu di këru taraangaam. Su fekkente ne nag muñu ko, ma dugal ko beneen kër gu ñuy wax safara, mu di këru mbugalam. Yàlla nuñ ci Yàlla musal. Mu ne waaye nag man Yàlla duma jël mukk samay sharia di ko tëralal nit koo xamante ni dogaluma ci moom mu am ak dégg, am itam ak gis-gis. Mu ne fa ja'alnaahu samian basira. Maanaam boo xoolee alxawaasul xams, mu di juróomi yëg-yëg yi nekk ci nit.
Su fekkente ni wàllu góo bi la mu di azawq, wala yëg-yëg bi la mu di alxis, wala xet gi la mu di ashum, wala mu di gis gi mu di albasar, wala muy dégg gi mu di assama. Ñu ne juróomi yëg-yëg yooyu yépp, ñaar ñoo ci ëpp doole, te mooy assama ak albasar. Moo tax Yàlla wax ci aaya bi ne fa ja'alnaahu samian basira. Bi Yàlla jëlee nag nit, def ci moom xel, jox ko itam ñaari bët, mu jox ko itam nopp yu mu déggee, e tëralal ko sharia. Yàlla nag nee na yónni naa ay yonent ci ñoom pour yonent yooyu di leen jàngal, di leen orienté, teg leen ci yoon wu jub. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Yàlla nee na nag tëral naa ñaari yoon yi, te itam yebal naa ay ndaw. Ndaw yooyu leeral neen yoon yu baax yi, wane neen ko ba mu leer, wane neen itam yoon yu bon yi ba mu leer. Mu ne loolu nag maa ko def pour bàyyi doomu aadama bi ak xelam, bàyyi ko ak xalaatam, mu jéem a analyser, seet fan la intérêt nekk, mu topp ko. Mu ne nag imma shakiran, benn mu sant ma, xam ne xéwal yooyu maa ko ko defal, mu daw si ànd ak man, wala itam mu topp poñatum àdduna ba fàtte ma ngir àdduna ak déglu seytaane, ba taw ba daw toppi seytaane, su ko defee mu dugal ko safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne rëdd na rëdd wu rëy, toog na ci biiri saxaabaam, rëdd rëdd wu rëy, ne leen: yéen saxaaba yi, maa ngi leen di yëgal ni rëdd wii de mooy sama yoon. Daal di rëdd nag ay rëdd yu ndaw yu nekk ci wetu rëdd wu rëy wi mu rëdd. Mu ne leen nag ñall yi mooy yoon yu ndaw yi, bu leen ko topp. Waaw, bu ngeen ko toppee rek da ngeen di sànku ji, ndax ay yoonu seytaane leen. Waaye nag sama yoon moom kenn du ko jaawaleeg yoonu seytaane, ndax dafa fés lool, ba tax na itam dëgg leer na leer goo xamante ni wax dëgg Yàlla ku xool rek danga ko gis. Moo tax yonent bi ne kon bu leen topp ñall yi, na ngeen topp yoon wi nga xamante ni rëdd naa ko te mu fés. Mu mel ni kon doomu aadama bi, Yàlla wàccoo na ak moom ci bi mu yebalee ay yonent, wàcce itam ay téere pour téere yooyu di ko orienté jëme ko ci yoon wa nga xamante ni mooy yoon wu jub ba. Moo tax Yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa qulil xaq min rabbikum fa man shaa fal yu'min wa man shaa fal yakfur. Nee na waxal dëgg gi rek. Waaw, waxal dëgg gi nga xamante ni moom nga jële ci sa boroom, waaye ku mu neex nag nga gëm, ku mu neex nga weddi. Waaye maa ngi lay yëgal nag ne ngëmu jaam yi teguma ko ci sa loxo, man dama la wax loo rek. Waaw, kay gëm nag man Yàlla la, kay gëm man Yàlla la. Yow nag dama la wax loo rek, waxal rek te dandu. Moo tax Yàlla wax na itam ne man kaana yuridu al aajila ajjalna lahu fiha ma nasha. Képp koo xamante ni da nga yàkkamti ba doyloo àdduna walis àllaaxira, nee na Yàlla nee na ma tuur la àdduna ba mu doy. Waaw, waaye nag ëllëg yowmal xiyaam du am dara. Mu mel ni kon bari na ñuy wax ne doomu aadama bi jëf yi muy def amu ci benn responsabilité, ndax dafa mel ni li muy def yépp Yàlla la, ndax Yàlla daal kum neex jubal, kum neex itam bàyyi mu dëng. Demewul noonu. Yàlla ku maandu la, ndax yi mu ñu jox ci ay xéewal lu jëm ci xel, jëm itam ci yeneen yoo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo pour mën a ràññetle lu baax ak lu bon. Loolu ba mu ko defee rek la wàccoog ñun. Doyatul mu yebal itam ay yonent, wàccee ay téeréem. Doyatul itam mu tëral àjjana ne ku ànd ak man ma fayee la ko. Loolu lépp xër gu mu xër ci nit ñi ak bëgg itam nit ñi jub la. Waaye nag ginnaaw yooyu yépp bi ko Yàlla defee ba noppi, yow nag seytaane mën-mëne la ba jaarale la ci yoon wu bon, nga ne nag dafa neex Yàlla ma jaar ci yoon wu bon wa. Loolu dafay wane ne kon yow mi naruloo bokk ci kuréelu Yàlla ba. Ndax soo demee ci Laxdari, Dana wax ne nit ki bu mu toog di wax rek ne damay toog xataa yahdiyani Allahu, ba Yàlla jubal ma. Nee na ndax wax boobu fa innahu min alaamati shaqa, loolu dafa bokk ci màndargay texee di. Damay toog ba Yàlla jubal ma, nee na loolu dafa bokk ci màndargay texee di. Su ko defee, doomu aadama bi li mu war a mën a gëm moo di ginnaaw bi Yàlla yónnee ay yonentam ba noppi, njubam moom nit ki ci boppam la aju, na ko sabablu. Ndax dañu wax ni fii ci àdduna am na lu fi Yàlla mën, waaye da ko fiy jéem. Waaw, Yàlla mënoon na ni ñépp jub baax, mënoon na itam bàyyi ñépp bon, waaye nag bon géeg njub gi yépp daf koy jéem rek. Waaw, su ko defee nag yow yaay sabablu. Boo sababloo pour baax, Yàlla jàppale la. Waaw, boo sababloo nag pour bon, rëddal na la ay yoon yoo mën a jaar pour génn ca mbon nga. Waaye bu fekkente ni nuur nga ca nag, bu maandoo daf lay bàyyi ak seytaane rek, seytaane xëcc la. Waaw, su ko defee nag, su boobaa nag mën ngaa tuumal Yàlla te Yàlla fekk Yàlla set wicc. Su ko defee doomu aadama bi daal feek mu ngi reconnaître ne bu defee njuumte, jàpp ne bakkanam la ak seytaane rek, mu mën a jubóog Yàlla. Su defee lu baax itam, xam ne bañ a naw jëf ji, xam ne itam mbaaxu Yàlla la, ndax Yàlla fii kum jàppalewul rek doo dem. Suñu maam Adam alayhi salaam bi mu wàccee fii ci kaw suuf, amoon na yu ko jaaxal ba mu tawat ko. Waxoon na ni iblisu wa dunya wa nafsi wal hawa kayfa al xalaas fa kulluhum aadaa'i. Nee na iblis ak àdduna ak sama bànneexu bakkan ak sama bakkan, nee na ñeenti mbërë gi nii wër ma. Mu ne nag waaye fu may jaar ba mucc? Kon nga xam ne maam Adama bu amee jaaxle googu, ñun itam, ñun ñi nekk ay sëtam, fokk ñu am jaaxle googu. Waaye nag li tax duñu mën a jaaxle moo di ne ñooy xeet wi gën, ndax ñun ñoo yor yenent bi gën. Te itam lépp luy lu baax yeneen diine yi manqué ko woon, amuñu ko, ñun mat leneen ko, am nañ ko. Kon jaaxle war na deñ ci ñun. Li fi des daal mooy nanu takku rekk, jéem a teg suñu tànk ci yoon wi, te moo di siraatul mustaqim, teg suñu tànk ci sharia ak sunna pour jéem a dem. Mu mel ni moom la waa ji wax pour leeral rek li nga xamante ni aaya bi wax na ko. Mu ne qad mada ala al insani waqtun tawil min alzaman lam yakun lahu dhikrun wala wujud. Loolu day wane ne kon doomu aadama bi Yàlla la soob rek mu daldi koy indi fii ci àdduna. Kon nag tëralin yi nga xamante ni Yàlla tëral na ko, daf ko war a respecté rek jaar ci. Léegi fokk nga xam yow jullit bi yan màndarga mooy màndarga yi nga xamante ni ci la ñuy xàmmee ne nit ki dana texe. Ñu ne màndarga yooyu boo ko dee xool 10 jikko la ak benn. Ñu ne bi ci njëkk, an yakuna zahidan fi dunya wa raxiban fi l axira. Ñu ne nit ki bu fekkee dëddu na àdduna, xemmeem àllaaxira, ba tey buñ ne ko woon fabul génn àdduna mu d'accord ci, kooku bis boo demee ba àgg foofu, jàppal ne yow mii kat ku nar a texe nga, ndax ku nar a texe rek mooy gannaawal àdduna wuti àllaaxira. E ñu ne kon dëddu àdduna suñu ko waxee te am ci yeneeni gis-gis, ndax bari na ñoo xamante ni dañuy sol mbubb yu tilim, dañu lekk-lekk gu baax, doye dal seen bopp lool, ba pare nag tuddee ko lislaam, ne loolu dëddu àdduna la, fekk loolu du dëddu àdduna. Nit ki mën naa yor oto bu rafet, mën naa yor kër gu rafet, mën nay lekk-lekk gu baax, ba pare dëddu àdduna. Ñu ne ndax dëddu àdduna mooy imtithaalul awamir wajtinaabul manaahi. Ñu ne dëddu àdduna mooy nga fexe ba lépp lu la Yàlla digal nga def ko nam la ko sante, lépp lu la Yàlla tere nga bàyyi ko, moytu ko. Loolu moom mooy dëddu àdduna. E mag ñi ñoom gis leen ne àdduna am nañu fi cër, ndax Wabtaxi fi ma ataaka Allahu daar al axira wala tansa nasibaka min addunya. Yàlla nee na na nga wut loo yóbbal pour sa àllaaxira, waaye nag bul fàtte cër bi nga am ci àdduna. Waaw, àdduna Yàlla daf ñu sant ñu lekk fi lekk gu teey, dund fi dund bu teey, waaye nag na dëppoo rek ak bëgg-bëggam. Waaye nag yenn yi ñuy tuddee dëddu àdduna, loolu du dëddu àdduna. Waaw, ñuy tuddee al xayaatu taqashuf, kooku bokkul ci lislaam. Lislaam daal diine la joo xamante ni diine ju sell la te set. E mu mel ni kon nit ki daal su dëddoo àdduna, dëddu àddunaam googu dafay nekk màndarga buy wane ak texeem. Wa thani an yakuna qalila al qawl fi ma la yaxtaaju ilay. Ñu ne bëgg nañu itam ci nit ki mu néew wax ci loo xamante ni amul benn njariñ. Lépp loo xamante ni amalu la njariñ, nga bañ caa baril wax. Bu fekkee amalul la njariñ, amalul jullit ñi njariñ, nga téye ci sa làmmiñ moo ñu gënal. Boo demee nag ba àgg foofu nga xamante ni loo wax njariñ lay nekk, su dul njariñ loo mën a jariñoo wala jullit ñi mën ko jariñoo, nga noppi. Soo demee ba yor melokaan boobu, loolu day wane ni kii nitu àjjana la. E moo tax ñi duggoon safara, bañ leen laajee ne leen: "Yéen, lu leen dugal safara?" Waxoon nañ ne: "Kunna naxuudu ma alxaaidin wa kunna naxuudu ma alxaaidin." Ñun de dañ doon xuus rekk ànd ak way xuus ñi, di jëw, di wax lu ñu neex, te daawuñu contrôler suñu wax. Jàppuñu woon ne ndekki nit ki li muy wax am na ay malaaka yu koy bind, garde ko, te bind moomu du sànk, du réer mukk. Mu mel ni kon nit ki warul di bari wax, di wax wax joo xamante ni amul benn njariñ. Loolu kon day wane ne nit ki bari wax, di wax wax joo xamante ni amul njariñ, loolu mën naa wane ak texee deem, maanaam ak nar a duggam safara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne: "Raximallahu mra'an takallama fa ganima aw sakata fa salima." Mu ne Yàlla, yal na Yàlla yërëm waa joo xamante ni wax na waxam jur njariñ, jur yiw wu jullit ñépp mën a jariñoo. Yàlla na Yàlla yërëm itam ki nga xamante ni dafa noppi, te noppeem nga jur muccam, jur muccu mboolem jullit ñi. Mu mel ni Sidi Xaaj Malik Si radiallahu taala anhu wax na ne: "Man lam yatir alayhi tuyurun arbau fa ruuxuhu ila al ula la yarfau." Maanaam nee na moom Sidi Xaaj Malik Si, ku ñeenti picc yi naawul jóge ci yow, nee na sa ruux du mën a yéeg mukk àgg ca Yàlla. Ñu ne ñeenti picc yooyu yan la? Mu ne moo di piccum baaxooñ, mu di alxuraab, ak piccum tan, mu di an nasr, ak séq, mu di ad diig, ak jàmm jóob, mu di at taawus. Mu ne ñeenti picc yi, ku ñu naawul jóge ci yow, nee na sa ruux du mën a yéeg jëm ci Yàlla. Ñu ne baaxoñ, lu tax ñu ne baaxoñ? Ñu ne ndax baaxoñ dafa bari coow, te coowam amul benn njariñ. Kon nit ki bu fekkee fu ñu ko fekk mu ngay walalale di wax, loolu dafay nekk gàllankoor boo xamante ni day téye nit ki ba du mën a avancer jëm ci boroomam. Ñu ne itam bu dee tan, ñu ne tan dafay jëfandikoo medd, te képp koo xamante ni yaa ngi jëfandikoo alal ju daganul, ni ki di lekk ger, waaw, wala ngay nax nit ñi di lekk seen alal, alal ja ngay lekk medd la. Waaw, ñu ne kon nag ki lekk alal jooju, ci jamono bi mu koy lekk dañ koy nirooleeg tan. Waaw, kon nag na nga fexe yow nit ki ba bañ a niru tan benn yoon. Waaw, xam ne yaa gën tan, nga lekk alal ju teey. Alal ju teey nag mooy alal ju dagan. Waaw, e bi ci topp mu di ganaar, mu di ak diig, mu di seq. Seq itam ku ne xam na ne gaafam mooy dafa bëgg jigéen ba mu ëpp. Waaw, fu mu tardé rek jigéen a ko tardeel, moom seq. Ñu ne kon nit war na fexe ba bañ a yor ji koy seq, ndax bu ko yoree rek du mën a àgg. Ñu ne itam bi ko ñeenteel moo di jàmm jóob. Jàmm jóob moom Toilette rek moo ko tardeel. Foo ko fekk mu ngay toilette di génn di wanewu. Loolu itam amul benn njëriñ ci nit ki. Waaw, toilette bu bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne seen jigéen ñi na ngeen fexe ba bañ leen di jox yenn yére yu yéeme yi ñu koy sol, ndax buñ ko dee sol day tax ñu bari lu ñuy génn di wanewu ji. Ndax ñaari jigéen bu bëree yére yu muy sol rek, bu armoilam feesee dell ak ay yére yu rafet, waaw, bis bu nekk mu tàggoo ne dafa am fu may jëm, wutiwu fa dara lu dul day wanewu ji rek. Su ko defee nag, yooyu ay gàllankoor la yoo xamante ni mag ñi takk nañ ko pour gaaw ko signaler nit ñi xam ko pour mën ko moytandiku. Waaye daal ku fexe ba dàq ji koy baaxoon ci yow, te mooy néewal say wax, bañ ko barit. Fexe itam ba dàq ji koy tan, te mooy la ngay lekk ci alal nekk alal ju lew. E fexe itam ba dàq ji koy séq, te mooy itam sa bëgg jigéen nga wàññ, nga yemale ko ci say soxna. Waaw, e fexe itam ba bañ a am ji koy jàmm jóob, te mooy di toilette rek di wanewu. Ñeenti picc yooyu daal, ku ko dàq ci sa bopp, jàppal ne gis nañ ne yow mii nitu àjjana nga. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne man waqaahu llahu charra ma bayna rijlay wa charra ma bayna shafatayhi daxala aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne Yàlla fegal na ko ayu la nekk ci diggante ñaari tànkam, waaw, te moo di ayu awraam, ak ayu la nekk ci diggante ñaari làmmiñam, ñaari tuñam, te mu di làmmiñam, mu ne ku Yàlla fegal loolu rek nga dugg àjjana. Kon li ñu wax ne bokk na ci màndargay dugg àjjana mooy nit ki néew wax, loolu dëgg la. Wa thalitha an takuna himmatuhu fi l ibada wa tilawati al quran. Ñu ne bi ñetteel, maanaam màndarga yi nga xamante ni mooy wane ne kii dana dugg àjjana, mooy nga fexe ba sa yitte nekk ci jaamu Yàlla ak jàng alquran. Waaw, fexe ba sa yitte nekk ci jaamu Yàlla ak jàng alquran. Moom la ñu wax ne jullit dafa war a nekk labbe bu guddi jotee di julli rek di teg. Fexe itam ba nekk jàmbaar ci bëccëg gi, te mooy wuti lu mu dimbalee njabootam. Waaw, dirhamun lil maash wa zaadun lil maad, dërëm buy wut pour jox sa njaboot ñu dund, ak yiw woy wut pour dénk ko sa bàmmeel. Mu mel ni jàng alquran nag, li ci aju ci yiw dafa bari, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne alladi yaqra'u alqur'ana wa huwa mahirun bihi ma'a safarati alkirami albarara, walladi yaqra'u alqur'ana wa yuta'ti'u fihi wa huwa alayhi shaaq fa lahu ajraani. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kiy jàng alquran, nee na te mën ko lool, mën tajwid bi, di ko jàng-jàng mu rafet te yiw, nee na nit kooku, nee na ñu ngi koy boole ca malaaka yu sell ya te tedd, ñooñu lay àndal, groupe boobu la ko Yàlla di boole. Mu ne ki nga xamante ni nag dafay jàng alquran di ko ijjantu, ndax làmmiñam miinagu ko, rataxagul, waaye muy xool xaraf ya bu baax, di ci teg loxoom, di ko jàng ndànk, nee na te la jàng ga di difficile ci moom yépp taxul mu découragé. Bu fa dee am itam une heure de temps dana toog jàng ko. Nee na kooku am na ñaari pay, payu coono gim ciy def ak coono njàng mi. Kon jullit bi daal, yitteem bu fekkente ni daf ko jëmale ci jaamu Yàlla ak jàng alquran, loolu day wane ne kii àjjana la jëm. E yonent bi wax na ci xadis itam ne ñi fonk alquran di ko jàng di ko toppatoo, nee na ñooñu de ñooy waa kër Yàlla ya ëllëg. Waaw, ñooñu la Yàlla di wax ñi ñooy samay gaay. Wa rabia an yakuna muxaafidan ala salawaati alxams. Ñu ne bi nga xamante ni moo ko ñeenteel moo di mu nekk moom nit ki wala moom jullit bi di sàmmonteeg julli juróom yi. Li nu bëgg daal mooy na sàmmonteeg julli juróom yi. Loolu nag lu am solo la. Kon bu ñeenteel bi mooy mu sàmmonteeg julli juróom yi, ndax Yàlla wax na ci alquran ne qad aflaxa almuminuuna alladina hum fi salaatihim xaashicuun walladina hum an illaghwi mucridun Walladina hum lizakati faaciluun, walladina hum li furujihim xaafiduun, illa ala azwaajihim aw ma malakat aymaanuhum fa innahum gayru malumin, faman ibtagaa waraa dalika fa ulaika hum alcaaduun, walladina hum li amaanaatihim wa cahdihim raacuun, walladina hum ala salawaatihim yuxaafiduun, ulaika hum alwaarisuuna alladina yarisuuna alfirdaws hum fiha xaaliduun. Maanaa Yàlla nee na jullit ñi nga xamante ni nee na bu ñu dee julli dañuy toroxlu ci seen julli, di ko julli ni ko Yàlla bëggee. Ñi nga xamante ni itam fu ñu fekk caaxaan daw bàyyi ko fa, ndax bëgguñu ko, bëgguñu itam fu ñu koy defee. Ñi nga xamante ni dañuy joxe azaka na ko Yàlla bëggee. Ña nga xamante ni itam sàmm nañu seen pëy lu dul seen soxna ya ak seen jéebéer ya. Nee na Yàlla nee na ñooñu de kenn yeddu leen. Mu ne képp koo xamante ni nag bàyyi nga fi say soxna, bàyyi nga fi li la lew, dem wuti leneen, nee na ñooñu nag mooy ñi jalgati, mooy tooñkat yi nag. Mu ne nag jullit ñi texe neen, waaye itam ñi nga xamante ni sàmm nañu seen wëllëre. Waaw, sàmm nañu seen wëllëre, nee na ñooñu itam texe nañu. Ak ñi nga xamante ni itam ñu ngi sàmmoonteeg julli yi di ko defee naka Yàlla bëgge, nee na ñii de ñooy ñi nga xamante ni ëllëg ñooy donn ajjana ju kawe ja, te mooy ajjanay firdaws. Ulaika humul waarithuun alladina yarisuuna al firdaws hum fiha xaalidun. Ndax dañ ne ajjana yépp, nee na bi ci gën a kawe, ëpp ci classe, mooy ajjanay firdaws. Kon jullit bi pour mu mën a am ajjanay firdaws, fokk e mu sàmmonteeg julli, di julli naka Yàlla bëggee, di julli ci waxtu. Walxaamisatu an yakuna warian fi ma qalla aw kathura min alxaraam wa shubuhaat. Ñu ne itam bu juróomeel bi ci màndarga yi ñuy xàmmee nit ki àjjana la jëm, moo di moom nit ki nekk ku sàmm ci wàllu bañ a jege dara loo xamante ni dafa araam ak lépp loo xamante ni dafa lënt. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ni: kun warian takun abada nnaasi, wa kun qanian takun ashkara nnaasi. Lépp lu la Yàlla jox nga doyloo ko, lum la xañ itam nga muñ ko. Moo tax nit ki daal war na ragal Yàlla ci yu bari, ndax wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa. Mu ne képp koo xamante ni limite yi la Yàlla yemloo da nga fay yem, dépassé woo ko, li ñuy wax dépassé woo borne yi, nee na toppaloo sa bànneexu bakkan, lu dul fa la Yàlla yemloo rek nga yem, nee na kooku ëllëg àjjana moom mooy këram. Kon bu ñu waxee ne sàmm màndarga la buy wane ni kii nit ku nar a texe la, Alquran dëggal na ko. Wa sadisa an takuna soxbatuhu maa saalihin. Maanaam bi ko juróom benneel, nee na moom nit ki li ñu bëgg mooy bu dee wut ànd, na wut ay nit ñu yiw te baax, mu ànd ak ñoom. Xam naa kon fii danañu gis ne kon li tax mag ñi daan wut sëriñ feeñ na fii. Waaw, fokk nga wut nit ku baax koo xamante ni dafay ànd ak yow ci yoon wi, di la ci encouragé, bu la ci tane itam di la ci dimbale. Moom la nitu Yàlla ba waxoon ne: uhibbu saalihiina wa lastu minhum laalliya an anaala minhum shafaa. Mu ne bëgg naa nit ñu baax ñi te baaxuma, man de baaxuma, xam naa ne ñoo ma gën, waaye bëgg naa ko baax. Mu ne waaye nag maa ngi daw ànd jeeg ñoom, ndax amaana su ma àndeek ñoom ëllëg yowmal xiyaam mën nañ maa ràmm. Waaw, moo tax e boo gisee ñuy bëgg nit ki di bëri ay xame, ndax ëllëg xam boo xam nit rek mën na nit ka mën naa baax baax gum la ràmmoo. Waaw, nit ki mën naa baax baax gum la ràmmoo. Wax nañ ne am na benn nitu Yàlla boo xamante ni dafa romb benn waay boo xam ne ñu ngi koy mbugal, mbugal ma metti lool rekk. Waa ji yuuxu ko ni ko: "Diw, diw." Mu daldi gestu, mu ne ko: "Yaa ngi may romb, te ngaa gestu wax ak man." Mu gestu daldi wax ak moom, mu ne ko: "Man de fu ne nii maa ngi ci mbugal mu metti. Li tax ma lay woo nag mooy bis romb nga ma.
Sa dàll dagg, man maa la defaral sa bakkanu dàll ba mu rafet, maa defar sa bakkanu dàll ba mu rafet. E léegi nag ma lay ñaan rekk nga tinu ma, ndax mbugal mi metti na. E nitu Yàlla ba daldi retourner, daldi ñaan Yàlla ne ko: Yàlla, maa ngi lay tinu ci sa jaam bi, e ñu teggi mbugal mi ci kawam. Waaye kooku, ci barke nitu Yàlla boobu ci lañu teggee mbugal mi ci kawam. Kon mu mel ni xam nit ku baax ëllëg mën naa tax ñu génnee la ci situation bu critique. Wa kullu suxbatin li gayrillaahi axiruhu saaxi inna lillahi. Kooku Sëriñ Tuuba moo ko wax, radiyallahu anhu. Nee na bépp ànd boo xamante ni Yàlla taxul, nee na ànd boobu la ciy mujj moo di inna lillahi, te mooy taxaliko rek moo ciy mujj. Kon képp koy àndal rek na Yàlla tax, képp koy dimbali itam na Yàlla tax. Cheikh Omar Fouti radiyallahu taala anhu moom daf ko way, daf ne: rum istihaaban kulla shaxsin muhtadi, inna alqarina bil muqaarani yahtadi. Daf ne boo dee wut ànd, nee na na nga wut nit ku jub, ku baax. Nee na ndax àndandoo bu baax mën naa jur itam ak mbaax ci àndandoom. Kon mu mel ni daw wuti nit ñu baax ñi di ànd ak ñoom, nee na loolu màndarga la buy wane ni nit kii di def loolu, acte boobu, loolu mën na wane ak texeem. Wa saabia an yakuna mutawaadian gayra mutakabbir. Ñu ne itam bi ko juróom ñaareel moo di nit ki na nekk ku toroxlu, waaw, ku simple, toroxlu, wàcce sa bopp ngir Yàlla te bañ a rëy rëylu. Waaw, nit ki su fekkee wàccee na boppam, toroxlu, bañ a rëy rëylu, nee na Yàlla dogal na ci moom ak texeem. Ndax nit su fekkente ne dafa rëy ak grade bu mënti am itam, e dañuy ñaaw njort ci moom ci ne du texe ba mukk. Moo tax Abu Yazid al Bastami, bi ñu ko laajee ne ko: Abu Yazid, yow fan nga jaar ba àgg ci Yàlla? Daf ne: fëgg naa buntu yépp, waaye fekk naa raj-rajloo ba bari. Bi ma fëggee nag buntu toroxlu, fekk ma fa kenn, fa laa jaar àgg ci sama boroom. Wa thamina an yakuna saxiyan kariman. Maanaam bi ko juróom ñetteel mooy dañu bëgg nit ki nekk ko tabe, ndax tabe itam jikko la boo xamante ni day wane ne ki ko jikkowoo nitu àjjana la. Moom la Yàlla wax ne: alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Aaya bi mu ngi wàcc ci Abu Bakrin Siddiq. Abu Bakrin Siddiq radiallahu taala anhu dafa amoon 40,000. Bi mu amee 40,000, mu jël 10,000 saraxe ko ci guddi, jël yeneen 10,000 saraxe ko ci bëccëg, jël yeneen 10,000 yi saraxe ko ci nëbbu, maanaam ci yellu, jël yeneen 10,000 yi saraxe ko ci mbooloo, maanaam ci feeñ. Yàlla nag gërëm ko ci acte boobu mu def, tax mu wàccee aaya bi wax ne: alladina yunfiquuna amwaalahum billeyli wannahaari sirran wa alaaniya fa lahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Mu mel ni kon Yàlla bi Abubakrin di def lii, defe woon na ne kenn gisu ko, defe woon na ne kenn yëgu ko, ndeke Yàlla yëg na ko, ne ko: maa ngi tagg ñi nga xamante ni ñu ngi dépenser seen alal ci waxtu guddi, di ko dépenser ci waxtu bëccëg, di ko dépenser ci yàllu, di ko dépenser itam ci biral. Nee na ñooñu seen pay mu nga ci Yàlla, te itam bu ñu am dara lu ñuy ragal fii ci àdduna. Mu mel ni kon texe itam bokk na ci jikko yi nga xamante ni, wala ci màndarga yi nga xamante ni day wane texe nit ki. Wa taasia an yakuna rahiman bima xalaqa Allahu taala. Ñu ne bi ko juróom-ñeenteel mooy nit ki nekk boroom yërmande ci lépp lu Yàlla bind. Ñu bañ ko yemale rek ci xeetu nit, waaye lépp lu Yàlla bind rek nga am yërmande ci loola. Ndax gis neen ci xadis ñu ne Am na benn jigéen boo xamante ni dugg na safara, te la tax mu dugg safara, benn muus bu mu jàppoon doon ko mettital. Waaw, mettital muus ma ba muus ma dee. E ndeke Yàlla mere na ko ci loolu, ba bi mu génnee àdduna daf ko dugal safara ngir mettit boobu mu tegoon muus ma. Kon mu mel ni kon yërmande gi jëlale naa mooy yem ci doomu aadama yi, waaye na àgg itam ba ci lépp loo xamante ni rek Yàlla bind na ko te mu am bakkan di dund. E gis nañ itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku amoon yërmande la ci jullit ñi, ku amoon yërmande la itam ci rab yi. Yàlla wax na ci Alquran ne: laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bil muminina raufur rahim. Loolu day wane ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku xéroon ci jullit ñi baax la, ku xéroon ci jullit ñi texe, ku xéroon itam ci dajale ay yiw fii ci àdduna pour jullit ñi. Et loolu itam aaya bi wane na ko. Wal ashira an yakuna nafian lil xalq. Ñu ne itam bi ko fukkeel ci màndarga yi nga xamante ni day wane ne màndarga yi ku ko kum nekk ci yow nitu àjjana nga, mooy nga bëri njariñ ci mbindeefu Yàlla yi, nga nekk nit koo xamante ni xamuloo intérêt personnel, mais intérêt mbooloo nga xam. Looy def rek da ngay bëgg jariñoo ko ak say mbokki nit wala ak say wala rawatina ak say mbokki jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ba tàyyi di ñaax nit ñi ci ñi nga xamante ni ñu ngi def lu baax jëmale ko ci seeni mbokki jullit. Mu wax ne: man at'ama musliman jaa'ian at'amahu llahu min thimaaril janna. Mu ne képp koo xamante ni fekk nga jullit bu xiif, nee na nga jox ko lekk mu lekk bu suur, nee na ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana la jox ca meññantam àjjana ya. Nga xam ne kon képp koo xamante ni danga jël sa jikko féetale ko ci jëriñ nit ñi ci wàllu lekk, di leen jox ñuy lekk, nee na kooku na jàpp ne màndarga boobu màndarga waa àjjana la. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne képp koo xamante ni leel nga jullit bu xiif, Yàlla dana la leel ci meññantam àjjana. Ayyuma muslimin kasa musliman thawban ala uran kasaahu llahu min xudrati libaasil janna. Mu ne amul benn jullit boo xamante ni woddu na moroomu jullitam ci ko rafle, lu dul ba Yàlla ëllëg dana ko woddu ci yére àjjana ya. Kon gis sa mbokku jullit bu rafle ci wàllu yére, nga wutal ko yére yu baax jox ko mu sol ko, nga def ko ngir Yàlla, ndeke la nga def sànniwuloo ko. Yow mi ko def, neneen def nga acte boo xamante ni wane nga foofu màndargay ku nar a texe. Maanaam képp koo gis muy jël ay yére di seet ñu rafle ñi mu leen koy jox, loolu day wane ne nit kooku nitu àjjana la. Waaw, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ko woddu moroomu jullitam ci ko rafle, nee na ëllëg Yàlla dana la woddu ci yére àjjana yi. Wa ayyuma muslimin saqa musliman saqaahu llahu taala min raxiqin maxtuum. Mu ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn jullit boo xamante ni yitte woon a di jox jullit ñi ñuy naan, waaw, di leen may ndox ñuy naan. E mu ne amul benn jullit buy yittewoo di nandal nit ñi lu dul ba ëllëg yowmal xiyaam Yàlla dana la nandal ci sàngaray àjjana yu neex yi. Ndax àdduna sàngara bi fi nekk baaxul, dafay màndal nit ki, te itam dafay nëbal say yax, waaw, te itam daf lay tàggaleeg sa sago, te itam day jur noonoo ci diggante nit ñi. Ndax ñaari nit bu màndee rek dana saaga wala mu wax wax bu ñaaw, waaw, wala mu xeex wala mu def leneen lu ñàkk fayda. Waaye bu dee sàngaram àjjana nag moom yooyu yépp amu ci. Waaw, moom du la màndil, te itam dafa baax ci sa yaram. Mu nekkoon képp koo xamante ni yittewoo nga di jox jullit ñi ñuy naan, waaw, di leen nandal, nee na Yàlla ëllëg dana la nandal ci sàngaraw àjjana yi. Kon daal fexe ba nekk sa intérêt, maanaam intérêt jullit yi nekk ci yow, loolu màndarga la ci wàllu texe. Walxaadiyatu ashara an yakuna dhaakiran lil mawt kathiran.
Ñu ne mandarga bi nga xamante ni moo ko fukkeel ak benn mooy bëgg nañu itam nit ki di bari lu muy fàttaliku dee. Waaw, xam nga fàtte dee moom musiba la. Waaw, fàtte dee musiba la. Dañu bëgg nit ñi di fàttaliku dee waxtu wu jot, ñoo xam ne àdduna bi dëkkuñu fi. E dañu wax ne sax école dafa war a nekk ca àll ba. Waaw, su ko defee xale yi kenn bañ leen a empêcher ñu mën a jàng-jàng mu yiw. Ñu ne sëg nag dafa war a nekk ci biir dëkk. Waaw, parce que ku romb sëg yi rek sa xel dem ci ne fii mooy kër dëgg-dëgg ki. Waaw, moo tax sëg bëgguñu ko def ci àll ba, ndax bu ñu ko defee ci àll ba rek nit ñi fàtte dee. Dañu bëgg sëg ñu koy def ci biir dëkk bi, bu ko defee nag nit ñi xam ne àdduna bi dëkkuñu fi. Waaw, pont la rek bu ñuy jéggi pour wuti àllaaxira. Moo tax inna lillahi ibadan futana tallaqu dunya wa xaafu lfitana nadaru fiha fa lamma calimu annaha laysat li xayin watana jacaluha lujjatan wattaxadu saalixa al acmaali fiha sufuna. Ñu ne Yàlla am na ay jaamam yu am xel yoo xamante ni daal bi ñu wàccisee ci àdduna, nee na xalaat nanu ba ñu xalaatee gis nañ ne àdduna du këru dëkkukaay. Nee na ñu daal di koy fase. Nee na jàppe ko rek pont boo xamante ni dañu koy jéggi pour wuti àllaaxira. Ñu ne waaye nag gis nañ ne pont bi lan leen koy jéggee? Mu ne ñu ngi koy jéggee jëf yu baax. Ñu ne kon nanu sax rek ci def lu baax, waaw, pour mën a jéggi pont bi wuti àjjana. Sidi Xaaji Malik Si radiallahu taala anhu wax na ne halit dahru in taara alxuraabu yatiibu wa jaa rasulul mawt baadu yanuubu. Mu ne ndax jamono dana mën a tee neex su fekkente ne baaxooñ ba naaw na, te mooy kawar gu ñuul gi, su demee ba sa kawar gu ñuul dem, wa jaa rasulul mawt, te bijaaw ñëw, te bijaaw mooy ndawal dee. Waaw, mu ne ndax bu boobaa àdduna dana mën a tee neex? Kooku istifham inkaari la, laaj la boo xamante ni weddee ko lal foofu àdduna du fa neex. Kon nit ki su demee ba bijaaw rek, aajeetul sax ñu koy yebal ci sëg pour muy fàttaliku dee. Waaw, moom fu mu taxawee ci seetu ba gis ba jaawam rek, na xam ne soreetul bàmmeel bi. Su ko defee itam loolu lu am solo la, nit ki di bañ di fàtte dee, xam ne itam gan la goo xamante ni du fi jóg ba mukk. Moo tax Sidi Xaaji Malik Si wax ne araaka nasiital mawt wal mawtu mawridun fa lil kulli min baxril mamaati nasibu. Mu ne maa ngi la gis yaa ngi fàtte fàtte lu dee. Nee na te dee di rootuwaay. Nee na te kenn ku nekk da nga bëccëg dana ñëw nga gàddu sa paan dem ca teen ba root fa lu la doy, delluwaat sa kër. Maanaam nit daal fokk rek mu dee, kon nga bañ ko fàtte te waajal ko. Beneen waykat wax na ne laa tiiba lil aysh, laa tiiba lil aysh ma daamat munaxasatan lazatuhu biddikaari l mawti wal hërami. Mu ne dund bi du mën a neex, dund bi du mën a neex feek dund bi ñu ngi ko jaxasee. Nee na neex neexu dund bi feek ñu ngi ko jaxaseeg fàttaliku dee ak màggat. Nee na dund bi du mën a neex. Waaw, bu ko defee nag léegi fàttaliku dee kon dafay nekk loo xamante ni day nekk màndarga boo xamante ni képp koo xamante ni day jógul ci sa bopp yaa ngi koy fàttaliku. Loolu dana tax say jëf yu baax nga yokk ko, say jëf yu bon nga wàññi ko. Te itam képp koo xamante ni loolu nekk na ci yow, jàppal ne màndarga la boo xamante ni day wane sa texe ëllëg yowmal xiyam. Wa alaamatu shaqaawa aydan 11 ulaaha an yakuna xarisan ala al maal. Ñu ne màndarga bi nga xamante ni moo di màndarga texe di nga xamante ni koo ko gis ci moom jàppal ni kii nitu safara la. Nee na màndarga yi 11 lanu. Nee na ba ci njëkk nag moo di nit ki su fekkee dafa xër ci dajale alal. Waaw, di dajale alal rek, di dugal ci coffre-fort yi ak banque yi. Loolu képp koo gis mu xër ci lool, jàppal ne kooku nitu safara la. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko, jékki na jékki rek jaaxle, toog ci biir saxaabaam, jékki-jékki rek ne halaka ummati bi shay'ayni tarkul ilmi wa jam'ul maal. Mu ne e sama xeet wi alku nanu. Ñu ne ko lu leen alak? Ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetam rekk ko ñor, xeetam rekk ko ñor. Yonent yépp jox neen leen ak ñaan, Yàlla ne leen su ngeen ko ñaanee man nangu ko. Waaw, yonent yépp gaawantu neen ñaan seenuk ñaan, Yàlla nangu ko. Waaye yonent bi daf ne moom ñaanam daf koy denc ba ëllëg pour xeetam. Nga xam ne kon bëgg na xeetam.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne mooy njëkk a dekki. Su saadee taxaw, Yàlla dafay yebal Jibril ak Mikail ak Asrafil, ñu ñëw ci rawdoom bi. Fa leen koy fekk ci rawdoom, ñu yee ko. Moom mooy njëkk a dekki. Waaye su dekkee moom yonent bi, bu jógee, la muy njëkk a wax daf naan: "Kayfa xaalu ummati?" Waaw, sama wax, sama xeet wi, naka la ñu def? Mbaa kenn sonalu leen? Kon nga xam ni kii fi mu teg xeetam wi rëy na. Kon bu demee ba jaaxle ba ne sama xeet alku na, kon nga xamante ni wax ba xóot na ci xolam. Mu ne sama xeet alku na ci ñaari yëf. Ñu ne koy ñaari yëf yooyu yan la? Mu ne tarkul ilmi, dañoo bàyyi xam-xam, wa jam'il maal, ak di yittewoo alal. Nee na daal ñoom dajale alal, bàyyi xam-xam, soofantal ko, nee na moo tax sama xeet alku. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko metti moo di xeetam ci mujjug jamono dañuy néewal xam-xam, duñ ko yittewoo, te itam fay daal lool dajale alal te amul benn njariñ. Moo tax Yàlla wax na ko ci Alquran ne: "Alhaakumu takaasur xatta zurtumul maqaabir, kalla sawfa taalamuun, summa kalla sawfa taalamuun, kalla law taalamuuna ilma alyaqin la tarawunna aljahima, summa la tarawunnaha ayna alyaqin, summa la tusalunna yawma izin an naim." Mu ne a yéen de dajale alal, waaw, nee na moo leen mooy seen soxla, ba ci ngeen di nekk ba dem ziyaare ji bàmmeel yi te du ngeen yóbbaale benn yiw. Loolu Yàlla teel nañu cee bàyyiloo xel. Kon ñu bàyyi xel ci ne Yàlla xam na yitte bi ñu nekkee, te mooy dajale alal, te itam gannaawal li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi. Mu mel ni doomu aadama bi, li nu bëgg ci moom mooy mu bañ a xër ci àdduna, ndax xër googu mën naa jur ak texe dem ak texe dem. Waaw, wa thaniya an takuna himmatuhu fi shahawaat wa ladati dunya. Ñu ne bi ko ñaareel moo di bu fekkente ni nit ki yitteem yépp dafa nekk ci bànneex yi ak neex-neexi àdduna yi. Képp koo xamante ni loolu moom mooy sa yitte, nga dem ba nga xamante ni da nga nekk jaamu dund bi, da ngay jaamu dund bi, fu ñu la fekk rek yaa ngi wut lu duufal sa kol. Waaw, fu ñu la fekk rek yaa ngi nekk nitu bànneex, nga xam ne bànneex rek moo la yitteel, lu neex rek nga bëgg. Nee na foo fekk nit ku mel noonu, jàppal ne nitu safara la. Moo tax Yàlla wax ne: "Wa amma man taxa wa athara alxayaata dunya fa inna aljahima hiya al mawa." Képp koo xamante ni da nga beew ba sak mooy Yàlla sédduloo ci Yàlla, bis bu nekk yaa ngi mooy di ree rek, faale woo sax bàkkaar yi ngay def, jàpp àdduna ne mooy kër, nee na jàppal ne kooku ëllëg yowmal xiyaam safaraw jaxim lay dugg. Wa thalitha an yakuna faxishan fi lqawli wa miktharan lil xiiba. Bu ko ñetteel mooy su fekkee nit ki dafa vulgaire, du wax wax ju rafet, wax ju ñaaw rek lay wax. Nee na kooku nit ku yore melokaan woowu, jàppal ne kooku nitu safara la. Wa rabia an yakuna mutahawinan bi salawaati al xams. Nee na bi ko ñeenteel mooy nit ki su fekkente ni dafa doyadal julli juróom yi, du ko julli ca waxtu wa, te itam respecté wu ko ni mu koy defee, nee na jàppal ne kooku itam nitu safara la. Moo tax Yàlla wax na ne ñi dul julli ëllëg yowmal xiyaam, suñu dekkee ci seen bàmmeel, la ñuy daw di ko yittewoo mooy jéem a daw pour julli ji. Su ko defee nag, Yàlla nee na dafay mel ni rek dama congelé seen yaram wi ba mu ne kadd. Waaw, bu ñu sëggee duñ ci mën dara. Waaw, yawma yukshafu an saaqin wa yudaawna ila sujudi fala yastatiun. Mu mel ni kon doyadal julli mandarga la ci mandargay dugg safara. Wal xaamisa an takuna suxbatuhu ma al fujjaar. Nee na bi ko juróomeel mooy nit ki bu fekkee ne foo ko fekk ñu bon lay àndal, jéemu mukk jéem a ànd ak ñu baax, lu dul ku bon rek lay àndal, nee na jàppal ne kooku nitu safara la. Nit ku baax koo xamante ni yaakaar nañ ci moom àjjana day ànd ak nit ñu baax, waaye fu ñu la fekk yaa ngi ànd ak nit ñu bon, kooku day wane ne kii nitu safara la. Wa sadisa an yakuna say al xulq. Nit ki bu fekkee itam jikkoom dafa ñaaw, waaw, bu fekkee sa jikko dafa ñaaw ba kenn mënta ànd ak yow ndax sa jikko yu ñaaw, nee neen itam ko loolu màndarga la ci ne nit ki nitu safara la. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, nee na alxuluqu sayyi'u yufsidul amala kama yufsidul xallul asal. Mu ne jikko ju ñaaw dana yàq jëf ju nit ki jëfoon ci lu baax, nee na comme ni bineegar di yàqe lem. Waaw, mu ne wa saabia an yakuna muxtaalan faxura.
Mu ne itam bi ko juróom-ñaareel ci màndargay texee di mooy nit ki nekk nit ku bari tiitar. Nee na nit bu fekkee dafa bari tiitar, boo ko fekk mu ngi tiitaru di wane am amam, wala muy wane juddoom, wala muy wane ni nii la toll rek, jàppale nitu safara la. Nitu àjjana moom du bari tiitar. Waaw, day nekk nit ku modeste. Waaw, moo tax doomu soxna ba muy tiitaru di wane ne am na ay baay yu baax ak maam yu baax, tax muy tongooral ci kaw nit ñi, waaja dafa way xas ko ne ko: iniftaxarta bi abain, iniftaxarta bi abain zawi nasabin laqad sadaqta, walakin bi sama waladu. Mu ne ko boo wootee ne am nga ay baay yu baax ba koy puukarewoo di ko tiitaroo, waaw, maa ngi lay yëgal ne wax nga dëgg, waaye nag doom ji ñu jur de baaxul. Waaw, ñoom de baax nañu, waaye yow mii baaxuloo. Lu tax? Dafa tiitaru. Waaw, bu tiitarul woon rek donnu baay ya toog seen barab, waaye boo tiitaroo nag yées leen. Moo tax kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo ko masaan a tagg sax daan na bañ tiitar, tax mu ne may doomu jigéen ja ñàkkoon barke bay lekk seel. Kon nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam musuta bëgg tiitaru. Bi ko juróom-ñetteel mooy nit ki su fekkente ne faalewul intérêt jullit ñi, intérêt boppam rek. Moom bu fekkente ni junni nit dañuy dee te moom mu dund, loolu gënal ko, jàppal ni kii nitu safara la. Nit day dem ba li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko say moroomi jullit. Bi ko juróom-ñeenteel mooy bu fekkee nit ki yërmandeem dafa néew ci jullit ñi, amul benn yërmande ci jullit ñi, lu dul daf leen di gaañ, jàppal ni kii nitu safara la. Bi ko fukkeel mooy nit ki bu fekkee dafa nay, alalam daf ko denc, nangu ci dimbale kenn, jàppal ni nitu safara la. Bi ko fukkeel ak benn mooy bu fekkee nit ki dafa fàtte dee ba programmé wu ko ci dundam, nee na kooku itam jàppal ni nitu safara la. Jële neen ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: alaamatu shaqaawa arbaa, nisyaanu zunubi almaadiya wa hiya inda Allahi mahfuuda, wa zikru alxasanaat almaadiya wa lam yadri aqubilat am ruddat, wa nadaru ila man fawqahu fi dunya, wa nadar ila man dunahu fi ddin, yaqulu Allahu subhanahu wa taala: aradtuka fa lam turidni fa taraktuk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na màndargay texee di ñeent la. Waaw, nee na nit ki bu dee fàtte ay bàkkaaram, du ko xalaat, nee na jàppal ne kooku nitu safara la. Mu ne itam nit ki bu fekkee dafay fàttaliku ay rafet rafet yu mu def, dañu bëgg boo defee lu rafet nga fàtte ko, bañ ko gis. Waaw, kon bul fàttaliku say rafet rafet, jàppal ne mosuloo defal Yàlla dara, bañ a naw sa jëf. Beneen bi ci des itam, dañuy bañ ngay xool ñi la ëppale ci àdduna, ndax boo ko xoolee bis bu nekk yaa ngi fexe mel ni ñoom, loolu daf lay indil fitna. Waaw, loolu boo ko dee def, loolu day wane ni kii nitu safara la. Beneen bi ci des itam, nit ki bu fekkee mu ngi xool ki ko yées ci diine, boo ne ko yow doo julli, mu ne ah, nit ñi léegi julleetuñu. Loolu yaa ngi xool ñi la yées. Su ne la doo julli, nga ne ah, diw de nit ku baax la, mu ngi julli, teemaa mel ni moom. Dañu bëgg ci wàllu diine toujours ngay xool këla ca gën a kawe, ëpp la ci yitte, ngay jéem, nga koy jéem a dab. Bu dee ci wàllu àdduna, dañu bëgg ngay xool ña la ca gën a yées, ka la gën a ñàkk, nga xool ci moom pour mën a muñ. Waaye boo dee xool ci ñi la gën a am nag, toujours sa xol day añ añi, te bu Yàlla dogalul ci yow ak am, da ngay wër bay bëgg a dee itam, te doo am, nga mere ñépp, sonal sa bopp. Su ko defee itam doo mujj lu dul Yàlla jéppi la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jéppi la, nit ñu baax ñi jéppi la. Yooyu moo doon màndarga yi nga xamante ni moo di màndargay texe yi ak màndargay texe di ñu indil leen ko ci tënk. E tabaarakallaahu, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi. Seen mbokku Cheikh Ahmed Tijani Ndaw moo leen doon defal waxtaan wi, ànd ak seen mbokk Abdullahi Diop. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.